May fi.
Tur bi naka la?
Soxna May Seen.
May Seen, ñu fekk la tey ci dëkk bu sell bi di Poroxaan, waaye nag niñ la fi fekkee ci beneen anam la, parce que dañoo dikk fekk ay produits yoo xamante ne si mi ngi ak yow. Fan la produit jógee ak lan moo ko fi indi?
Waaw soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare. Waaw, nga laaj ma ci produit yi nga xamante ne ñu ngi jóge fii Poroxaan ca daaray Maam Jaara ji. Ñoom Maam Jaara yi nga xam ne ñoom ñu ngi jàng ca daaray Maam Jaara ji, ñoom ñoo koy liggéey, waaye nag ca centre de formation ba lañ koy liggéeyee. Ñun nag moom ay commercial lañ, ñu ngi féetee Dakar ca bureau parrainage ba fa nekk, siège bi en face Masalikul Jinaan. Ñun dañuy ñëw ci daara ji ut fii produit yi nga xam ne ñoom Maam Jaara yi ñoom ñoo koy liggéey ci seen loxo, yóbbu ko Dakar di ko weccee mbokki taalibe yi pour ñu xam ne.
Kon li ma gis fii yëpp Maam Jaara yi ñoom ñoo ko defar. Man pour man daara ji alxuraan rek lañ fi jàng.
Waaw, dañuy jàng alxuraan boole ko di defaale formation. Waaw, lii nag ne moom ñoom ñoo ko liggéey. Waaw, produit yi ñoom ñoo ko liggéey ci seen loxo.
Li lan moo nekk ci?
Waaw, bii moom coco au lait la. Waaw, bii moom coco au lait la. Am na ay yeneen i bagage yoo xamante ne ñoom ñoo ko liggéey ci seen loxo, ci mel ni ay céréales, ay tege-dege, ay sirop, ay xeetu jus, ñoom seen ñoom ñoo ko liggéey ci seen loxo ak yeneen yeneen yeneen. Ah, ñun moom ay commercial lañ, dañuy jugee Dakar ñëw fii ngir jàppale daaray Maam Jaara ji, boole ko inscription parrainage bi ñuy def ca bureau parrainage bi foofu ca Masaalikul.
Yéen a leen nekkal Dakar?
Ñun ñoo leen nekkal Dakar. Waaw, inscription parrainage bi nag boo ci bëggee tàbbi da ngay ñëw ba ci bureau ba wala nga woote ci suñu numéro. Boo ci wootee ñu mën a wax ak yow, jox la ay information ak nooy def ba mën a tàbbi ci parrainage bi, waaw.
Produit yi am na ñoo xamante ne si ñu ngi koy ñëw di jënd si ci béréb ba nga nekk, ndax comme yéen ay point de vente ngeen fële ci Dakar?
Waaw, am na ñi koy jël si nànk-nànk, mais am na ñoo xamante ne xamuñu carrément produit yi fu ñu jugee. Am na ñoo xam ne dañuy romb rek, duñu xam ne produit yi nu fu ñu jugee ak nu fu ñu ko defaree. Mais nag am na ci mbokki taalibe yoo xamante ne wax dëgg yàlla bu ñu xamee ne produit yi dëgg-dëgg Poroxaan lañ ko defaree, da leen di jaral lu ne, dañuy jóge fu sori sax ñëw jënd si ko Masaalikul Jinaan. Waaw, macha Allah.
Gis naa fi yeneen produit lu ci mel ni ay confiture nii nga yor.
Waaw, bii moom mooy pulpe tamarin. Bii mooy pulpe tamarin bii moom ñoom ñoo ko defar ci seen loxo. Waaw. Am na yeneen. Bii moom mooy sirop sump bi tamit jus lañ koy def. Bii nii jus lañ koy def. Bii nii dañ ko defar, yow da nga ci yokk sa tuuti ndox rek, bu la neexee da nga yokk suukar, mais defar nañ ko ba pare, waaw.
Te lii lépp xale yi ñoom ñoo koy defar ci daara
Ñoo koy defar, ñoom ñoo koy defar ca daara jooju, centre formation.
Mu mel ni ñoom yamatuñ ci di leen jàngal kese, mais dañ leen di jàngal ba pare di leen former waale ay métiers yoo xamante ni buñ génnee dinañ mën a ànd ak moom.
Ànd ak moom, waaw. Ñoom dañuy jàng alxuraan boole ko di defaale formation. Booy génn, boo jàngee ba wàcc alxuraan, booy ñibbi da ngay yóbbaale sa formation. Waaw, muy yii nii formation yi ñuy def nii, céréales yeeg jus yeeg yooyu noonu, ci biir daara ji lañ koy defee ak yeneen yeneen formation ci biir. Mais ñun moom fii lañ yemagum, comme ñun ay commercial lañ.
Waaw, parce que bi ma waxtaanee ak ñoom am na ay santé ak ay couture ak lépp nee nañ.
Ok, am na ci daara ji, mais ñun moom ci commercial bi fii lañ yemagum en attendant.
Sëñ bi.
Ñu sant bu baax, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Sëñ Moustapha Mbacke.
Sëriñ Moustapha Mbacke, tey ñu fekk la ci dëkk bu sell bi di Poroxaan, ñu bëggoon a xam yow ban taxawaay nga fi am.
Waaw kay, Moustapha Mbacke bokk ci daayira sëtaat sëñ Bachir yi muy Fulku Machhoun bi nga xam ne sëñ Moustapha Bachir moo ko sosoon, joxoon ñu ndigal, jox ñu tur muy Fulkul Machhoun. Ña am njiit muy Cheikh Mamadou Bachir mu sëñ Mamadou Abdoulahi, man maay coordinateur général bi. Yàlla dogal ñi amoon équipe boo xam ne muy comité pilotage bi ñoo doon taxaw liggéey bi nga xam ne mooy ëtt forum ëttu Maam Jaara ci ndigalu Sëriñ Isaaxa, waaye nag jaaree ko ci sëñ Cheikh Fatma mi nga xam ne moo yoroon liggéey bi at yëpp mu jëbal ñu ko. Kon daal coordination générale bi maa ko jiite woon, ànd koog équipe bu bi nga xam ne moom la ñu àndoon yëpp muy comité pilotage bu Fulku Machhoun ngir ëttu Maam Jaara.
Nga jiite équipe bi yor coordination générale, liggéey bi ndaka la demee laata màggal gi di ñëw, ndaka ngeen daan liggéey?
Waaw, liggéey bi liggéey bu ni mel ku ne xam na ne depuis léegi mu mat 5 ans bu ko la ba mu ëpp ko ñi ngi koy taxawal fu ëtt bi forum bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy objectif principal bi mooy taxaw promotion def promotion daara Maam Jaara. Waaye nag Am ay activités culturelles yoo xam ne dañ koy def ci liggéey bi ngir richel maam daara ji, ndax suñu saax bi mu koy sos dafa gis ne daara ji, maanaam màggal gi, am na vide ci côté culturel. Léegi nag ngir richel ko ci programme culturel, loolu tax mu sos forum bi ngir loolu. Liggéey bi nag ni mu demee, comme liggéey bu toll nii, ku ne xam na liggéey bu rëy la, dina aajowoo ay coordination yu kii taxaw. D'abord taxawal nañ benn comité boo xam ne spécialement pour lii la, yaatal ko ba nga xam ne membre yi nga xam ne ñoo nekk Fulku Machon ñu ngi ci, ñu ci ëpp ñu ngi ci. Waaye it am na ànd cee ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci équipe bi, ku mel ne sëñ Moustapha Ndiaye Istixaama, nga xam ne mooy gérer lépp lu jëm ci presse bi, ànd ñoom sëñ Mbacke Dieng ak ñëpp, ak it ku mel ne sëñ Aliou Baba. Ñoom lañu àndoon ak sëñ Bassirou Gueye mi nga xam ne mooy nekk ci wàllu organisation bi. Ñoom ñëpp ñoo ànd liggéey bi, coordination bi, taxaw ko saa su ne, di am ay di def ay réunion, di teg programme. Te ci programme boobu it ci lañ tëral benn programme boo xam ne dañ ko sukkandiku ci lépp rek ci base bi mooy objectif général principal bi nga xam ne moo nekkoon de promouvoir daara Maam Jaara. Ci loolu lañ créer ay programme boo xam ne day tàmbalee comme ni nga ko xamee tey ci mercredi bi.
Laata ñuy ñëw ci loolu, comme ni nga ko waxee, mu am benn objectif principal boo xamante ne si ngeen di dox suñu diggante ak màggal gi, di benn fan rek moom moo ci des. Yan programme la askan bi di xaar ci biir màggal gi?
Waaw, forum bi 2 jours lay durer, mooy tey mercredi bi ak suba bisu màggal gi. Tàmbale na incha tey ci suba la tàmbale. Ñi te ubbee ko ak tari maam, tari jàngal Alxuraan ci maam jaare yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji te jugee fi léegi, ñi nekk ci yeneen activité, ñoom ñoo ñëw ubbi jàng kaamil, ñu def ko addiyee soxna si. Biñ fi noppee it, ñi nga xam ne ñi ngi ci biir daara ji, tànn nañ ci ñenn ngir ñu ñëw ñu tari alxuraan, macha Allah, tari bu am solo. Biñ noppee, ñi war a def lépp ci nekk ci promouvoir daara ji, benn panel boo xam ne day waxtaan ci daara maam jaara ji ci côté, ci aspect yëpp ak yan projet yeeg yu mel noonu. Ñu war ci ànd ko mel ne soxna Sëñ Abdoulaye Diakhoumpa ak Sëñ Afe ña ñi nga xam ne ñoo nekk ñoo ci daara ji la ñuy liggéeyal. Lépp ñu koy def ci ndigalu soxna Maam Awa Dem, sëñ sa Abo Jaxate ak soxna maam Awa Dem mi nga xam ne ñoo jiite daara ji. Buñ jógee ci loolu it, daayira bi nga xam ne mooy daayira su Fulku Machon bi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bi nii, at yi yëpp lim léegi depuis 2014 ñi ngi tàmbali fi ab liggéey Poroxaan, daan ko def ci talaata ji, ñu tuddee woon ko ngont soxna Jaara. Ngont moomu nag dañ ko daan def ci base yi su taxee lañ ko daan defee. At ñaari at yi indi nañ ko fii ci bërëb bi lañ koy defee, waaye nag talaata lañ ko daan def. Bi ñu joxee liggéey bi nag, ngont moom dañ ko dugal ci programme bi, boole ko ci programme forum bi, lépp ngir gën a richel programme bi ci aspect culturel bi. Ngont moomu dañuy jàng alxuraan, jàng ak jàng xasida ak ay ci duruus ak ci kuréel. Bu ko defee buñ moom 17 heures lay tàmbale ba 21 heures. Ñu am na conférence ba bu ñu fi war a def boo xam ne dañ koy def, thème bi mooy Minanul Baaxil Xadim, muy téere boo xam ne Cheikh Amadou Bachir moo ko def, da ko ci siira Cheikhul Xadim, muy téere boo xam ne xam na ku moo bokk na ci base yi gën a mag ci yoonu murit pour nga xam histoire sëñ bi. Téere boobu nag moom la ñu war a tey traité incha Allah, waxtaan ci la histoire bi, waxtaan ci contenu téere bi, waaye waxtaan it ci nga xam ne mooy méthode bi nga xam ne moom la sëñ Mahamadou Bachir. Ñu war cee ànd ak sëñ Ahma mu Daarul Muxti, mu war a am waxtaan wi. Loolu 21 heures lay tàmbale incha Allah. Ñi di ngi tamit ku mel ne sëñ Muntaxa moom sëñ Fallu mu sëñ Bachir, moom it dina ci participer, waxtaan tuuti ci sëñ Bachiru, sëñ Abo Jabaar ak sëñ Abdoulaye Kim, ñoom it danañ ci def ay commentaire bu ñu noppee. Muy loolu mooy programme tey bi. Suba it am na yeneen programme lu mel ne danañ ubbi waa journée bi ci jàng alxuraan, ci tari bi ak jàng kaamil bi. Buñ ci noppee it danañ amal benn plateau boo xam ne dañ koy jagleel fédération yi nga xam ne moom moo lëkkale ñoo nekk ci biir fondation Mame Diarra, ndax fondation Mame Diarra ay fédération ñoo ko ak i daayira ñoo ko composé. Fédération yoo la ñuy tànn quelques fédération lu mel ne 3 ba 4, wa ñu waxtaan, ñu waxtaan, ñu waxee seen liggéey, wax seen i projet. Ñu tànn ci mel ne fédération Dakar ci njiital soxna Maam Diarra moom Cheikh Mamadou Mountakha, ak it fédération bu soxna Assou Sam ak fédération bu soxna Daba mu Sëñ Fàllu Njaareem, ak it soxna Thiara Mbodj mi nga xam ne moo jiite fédération waa bi nekk France. Kon ñoom lañ incha Allah ñooñu waxtaanee, ñu waxtaan seen liggéey, wax seen i projet. Buñ ca jugee loolu mi entre midi ba 13 heures lay doon. Bu ngoon gi ñu defa beneen plateau boo xam ne dañ koy jagleel fondation bi ak daara ji, waxtaan ci parrainage bi surtout bi nga xam ne day aspect bu am solo ci daara ji. Waaw, ndax dama koy wax ne parrainage bi moom sëñ bi yéene gum yéene yiw Mbooloo mépp, jullit yëpp ci ñi participer ci daara ji, ndax ku ne xam ne alxuraan dayo bi am ci lislaam, def ci alxuraan muy ku ci def nga mën a am yaqin ne def nga ci liggéey bi Yàlla. Si sëñ bi yiw woowu la yéene ñëpp, moo tax mu ñu créé parrainage muy bàyyi daara wala ndayu daara, ngir nga xam ne ku nekk man cee participer. Nga xam ne daa maam jaara bu ne bis bu set 500 nga koy joxel, weeri 15 000, at mi 180 000 lay doon. Muy programme boo xam ne aw yiw dong lañ ci yéene nit ñi. Moom it danañ ci waxtaan, danañ ci yaatal bu baax a baax ci plateau boobu ñuy amal. Bu jàllee it am na danañ beneen plateau boo xam ne moom mooy tëj programme bi, 17 heures lay commencé incha allah. Ñëwal ko war cee ànd ak jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci Rawdu Rayaahin. Rawdu Rayaahin ku ne xam ne mooy daayira bi gën a mag buy lëngu ci wàllu xam-xam ci yoonu murit. Cheikh Ahmadou Badawi jiitee ko. Mu am kuréel boo xam ne ay jigéen ñoo ci nekk, nga xam ne ñoo ko composé. Ku ne soxna Jaara wax jigéen ak am ñoom i comme ñu war a jël benn thème boo xam ne dañ koy traité ci rôle bi nga xam ne moom la jigéen yi nekk yoonu murit yàgg joué ci yoon bi, ci liggéey bi, liggéeyu sëñ bi. Waaye nag ñu mën ci ñi jël ko ci misaal ci soxna Jaara. Incha allah ñu war cee ànd ak soxna Fatima Gueye ak soxna Ami Mbacke. Ñoom it ñu koy def ci njiitalu ñi ci ndigalu soxna Sëñ Ahmad Badawi ak it soxna Mariamu Dem mi nga xam ne moom moo jiite daayira commission boobu, ma ci ma partie boobu ci daayira Rawdu Rayaahin. Kon incha allah noonu la programme bi di demee, muy programme boo xam ne riche na ci aspect culturel. Ku fi ñëw di nga am yëbbal ci xam-xam, di nga am yëbbal ci daara Maam Jaara ji nga xam ne moom daanaka lu ni mel amul kenn gis ko feneen, muy daara joo xam ne ay turandoo soxna Jaara lu tolloog 500 personnes yi teg nekk fa di jàng, kenn du fay, kenn du def dara. Da programme boobu ku ñëw da nga ci xam dara, da nga ku ci bëgg a participer da nga ci am loola leer incha allah. Kon daal loolu en gros loolu mooy programme.
Ginnaaw programme bu riche boobu nga xamante ne si ñun ñoo ko déggandoo, gis nañ tamit ni daara ji xale yi yemuñu rek ci jàng alxuraan, waaye gis nañ fi tamit yeneen yoo xamante ne si ñu ngi ci di yëngu. Comme ni nga ko waxee ci sa biir kàddu, ngeen di promouvoir daara ji tamit, yooyu ban taxawaay ngeen fi am ci wàllu formation yi nga xamante ne ay produits ñoom ñoo ngi koy def?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek soxna, daara ji objectif am mooy jàng. Xam nga jàng am na solo, waaye comme ni nga ko sëñ bi waxee woon, xam-xam bu àndut ak yar, xam-xam bu àndut ak ragal Yàlla amul njariñ. Léegi nag yitte daara ji bi gën a yëy bu yemul ci jàng rek, duñ nekkul dañuy former nit, maanaam dañuy defar nit. Te loolu moo nekkoon mission Cheikhul Khadim. Sëriñ bu doon jàngale rek, kon sëñ bi du soppi daara Maam Mor Anta Sali ja. Kon mission bi fam jugee mooy dañ bañ na ko ba bu ñu yamal ci jàngale ku ba mu ne woowee ci wooteem ba dañ leen koo xam ne jàng rek moo la fi indi woon, man ngaa xool ne, waaye ku bëgg a dox ci sunu doxin muy jàng bu ànd ak tarbiya, ànd ak yar, am mu nekk mu yar leen ci yitte du kawe, ku bugg a ànd ci loolu nag ñoo ànd ak moom. Loolu nag moom moo ci loolu rek ci la daara ji di dox. Moo tax dañuy defar nit, dañ koy jàngal ba noppi, waaye nag am na yeneen i liggéey bu ñu noppee formé ko ci jigéen. Ku ne xam na ne jigéen soxla na liggéey ci wàllu surtout liggéeyu kër ak yeneen liggéey loo xam ne dana ci mën a jàpp. Yooyu yëpp incha am na ci ay am centre formation boo xam ne mi ngi ci daara ji, boo xam ne bu nit ki jàngal xaan ba noppi, danañ ko mën a former foofa. Bu noppee nga xam ne bu noppee du chômer, dana mën a fu mën a nekk dina mën a am ci lu mu jàpp. Waaw, kon loolu moom it taxawaay bu am solo boo xam ne bu ku ñëw ci programme yi da nga gën a am détails yi si ni muy demee incha allah ci liggéey bi.
Nii noonu mbégte la ñu am saa su nekk di ànd ak yéen seen télévision bi di Mafatihul Bichri. Booba ba léegi ñu ànd ak yéen ci biir Poroxaan. Ginnaaw bi nga xamante ne si rek yéen a gis image yi noonu, mu nekk soxna jaara yi nga xamante ne si ñoom ñoo fi nekk. Mën nañ leen a wooyee soxna jaara yi nga xamante ne si sax daanaka ñoom ñoo daal di sos daara ji, ndax depuis 2005 ba léegi lañ fi nekk, génn fi 2014. Waaye tamit yemuñu ci jàng alxuraan, ndax dégg ngeen seeni kàddu, am na ay formation yoo xamante ne si jot nañ ko cee def, lu ci mel ni santé, couture ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne si am ngeen ko. Bu ngeen xoolee sama ginnaaw tamit gis ngeen produit yi nga xamante ne si tamit feeñ na ci biir waxtaan wi, ndax yamuñu ci jàngum alxuraan kese, dañuy defar lépp loo xamante ne si rek jigéen daf koy daal di soxla ngir ñu di leen ci accompagner ba bu ñu génnee rek am métier boo xamante ne si dinañ ko daal di mën a jàppale seeni waajur. Moo ngi noonu, di ngeen daal di àndaat ak ñun ci kanam tuuti ci yeneen plateau yoo xamante ne si ak bépp ambiance boo xamante ne si rek dafa daal di xew ci biir Poroxaan. Di leen ñaanal bu baax a baax rek màggalu jàmm.